Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Sen TV l'original, di am mbégte saa su nekk di janook yéen ci seen émission Takkusaanu Askan Wi. Oumar, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Sona, di nuyu Fatou mi ma bokkal plateau bi, waaye tamit di nuyu suñu mbokku internet yu Sen TV l'original yëpp, di leen di jaajëfal ci topp bu ñuy topp, waaye tamit di am mbégte ak contentement teewaat ci li nga xam ne mooy plateau Takkusaanu Askan Wi.
Fatou, nuyu naa la.
Waaw Soxna, sa orange lan la tamit?
Waa gis nga, dama ko oyofal rek.
Waaye seen naa Blanc Ndiaye rax ci tuuti noir.
Waa gis nga.
En tout cas seen sañse macha Allah. Fay naa la, nuyu Omar ak suñu mbokk internet yu Sen TV l'original.
Merci.
Mbégte ak contentement la ñuy àndal saa su ne ci seen jàkkaarloog yéen ci seen émission Takkusaanu Askan Wi.
Tey nag plateau bi yàññ na lool, blanc fii nii daal di rax rose ci biir.
Waaw, ñoo xaw a rose noonu rek.
Ah, gis naa la.
Dégg ay tooñ.
Voilà, tey nag dañ nar a waxtaane li nga xamante ni moo di dund bu cher, askan wi ñu ngi koy jooytu lu bari bari bari, ak tamit li nga xamante ni moo di meurtre bi am fee ci Cambérène, Ndongo Gueye. Ñu daal ci am ay information yu bees, ñu nar ko waxtaane tamit ci mujju émission bi. Ñu gis ne ni dund gi cher na trop, population sénégalaise lancé nañ seen cri. Dañuy dem rek bàyyi leen ngeen seetaan reportage boobu, ñu delluwaat ci plateau bi daal di ci commenté.
Yéen waa Sen TV ñu ngi leen di nuyu, di leen xam ne ñun daal réew mii li ñu ci naqari mooy dund bi. Nun faluñu gouvernement pour maanaam liñ koy fale mooy mu régler réew mi situation yi, ndax li ñu am noo koy liggéey suñu bopp. Waaye nag li nga xam ne noo ko bokk ci jamono bi ci àdduna bi, loolu la war taxaw ci régler nu problème yooyu. Nañ seetaan li ñuy def teg ko ci yoon. Nun faluñu gouvernement pour mu ñuy seetaan, dañ koo far mu ngir soxlay askan wi, waaye soo faruñu ko ngir moom rek maanaam lu ñu def teg ko seen bopp, déedéet.
Dëkk bi ñëpp a sonn fi mu toll nii. Instant bi luyaas bi cher na, lekk gi cher na, dund gi cher na, loo laal daal cher na daal. Nañu jàppale te Yàlla tax, ndax moom fi ne moom la moo fi ne.
Lu la ci mën a wax daal moom metti na moom ci borom kër yi, sonn nañu trop. Dund gi metti na, seer na, waaw. Te xëy amul, liggéey amul, ñëpp a sonn. Ñun ay ouvrier waaye lu ne la ñuy daj pour mën a matal loolu. Léeg-léeg mu mat, léeg-léeg du mat, waaw. Mais daal loo ci mënta dégg lu ne moom dund bi metti na, seer na, liggéey amul, dëkk bi boo koy seet dara doxul. Moom mënul nañu dimbali dem, mais lu fi gën a toog muy gën a metti si baadoole moom.
Dañuy jóg di wuti, mais maanaam du ñu gis lu nu am daal. Métti na dëgg dëgg, métti na instant bii nii. Bu weer deewee, bu maire bi nee lii amul, nu yëkkati jox ko. Bu paa bi nee lii amul, nu génne si loolu jox ko. Yaa ma gën a xam, instant bii moom jamono ji lu nit di denc di xaar sax amatul. Président moom yaa ma gën a xam, liñ koy lancé len la mu jàppale jeunes yi. Moom la Yàlla jiital, nan ko nangu ànd ak moom dooleel ko. Yaa ma gën a xam, bu fekkee ne nag yaa ma gën a xam moo ne am na fi, mu génne ko tasaare ko si réew mi, gone yi mën a gis seen bopp.
Ñun instant bi moom affaire yi dafa métti ci ñun lool, ndax kilo mburu bu demee bay jar fan 200 francs, loolu dafa xaw a métti daal. Loo xam ne cent 200 lay jar, te lii 150 la doon jar. Lii ay temps sax, ay jamono bu njëkk ba doon na jar 7 dërëm, doon na ko jar. Li mburu doon na jar 7 dërëm, mayonnaise juróom, mais léegi mayonnaise juróom amul, 10 dërëm moom wala 100 francs. Ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, courant bi noonu. Ñun léegi ñun duñ ci gis suñu bopp, ndax ñun buñ dee liggéey tamit, te li ñuy liggéey buñ liggéey tey jii defaat bay bëgg a dee defaat ko ci suñu bopp, boobaa suñu dépasse sax du mat. Bu boobaa loolu duñ ci gis suñu bopp. Ñun askan wi ku ñuy jàppale ci loolu ñuy jàppale maanaam ci dund bu yomb. Dund bu yomb bi mooy nga wàññi courant bi, wàññi ndox mi, wàññi ceeb bi, wàññi diwlin bi. Su ko defee ñun bu ñuy liggéey dañu ciy gis suñu bopp. Bu ñu yoree benn 100 000 francs man ca yor suñu dépasse ko. Les 100 000 francs boo ko yoree, boo ci jëndee ñaari saako ceeb, benn 20 litres diwlin mu day jeex. Loolu sa kër mënu ko 15 fan sax mu jeex. Bu dee fay da ngay fay location, ñu ne la benn néeg 40 000 francs, nga war a fay ndox, war a fay courant, war a yóbbante dund sa kër, loolu tamit day métti. Ñun askan wi daal ku ñuy jàppale ci sunu dund nga ñuy jàppale.
Bu ñu naree jël alal boo xam di ko def ci leneen te defuñu ko ci dund bi, amul njariñ. Nit ñi, doomu aadama yi xiif neen. Da ngay gis doomu aadama boo xam ne day nekk ci mbedd bi di yalwaan, te loolu du dëgg, du yoon. Nañ ñu jàppale, président de la République la ñu waxal, nañ ñu jàppale, ñoo jàppale askanam, nañ ñu jàppale. Loolu vraiment bëgguñu loo xamante ni ëllëg dañuy am lu ñu métti wala xiif wala ñaataange du ñu sonal ñun ñii doomu askan bi. Sénégal sonn neen, Sénégal métti na, Sénégal ñu ngi dee, ñu ngi jooy, vraiment xiif bi daal métti na si ñun trop.
Ma ne ko métti rek. Fu mu ne nii ku la ne neex na, ah xëy na seen ceeb suñu ceeb daa wow koŋ koŋ la def. Waaw, dara neexu fi nag, dara moo neexut. Waaw, ñu ngi nii nag fajar la ñuy jóg Wir suñu wird bu doy sax mënuñu ko def ndax tere dem marché pour nga am loo ñëw teg ci taabal bi. Yenn saa suñu course leen yoo yore ci oto yi di wirdu di dem, te loo gis jaamu Yàlla mooy paix. Boo ne da nga ko fay àggali rek doo am lu la neex ci bi marché bi métti na nag. Waaw, dañoo xamul ne fu ñu koy defee nag. Waaw, gannaaw ñëw ngeen nag, ah dañuy wax nit ki nag moom lu la métti boo ñëwee ku la ko introsé da ngay wax. Waaw, sonn nañu, du jàkkiri jën ba, du jàkkiri léjum ba, du jàkkiri yàpp.
Metti rek, metti rek. Man sama jën am na 3 fan tey, billaahi am na 3 fan yoo xam ne mën ma ko jaay. Xoolal chinois yi fii lañ leen luyee sama wet de, gis nga ko ñu ngi noonu, nii lañ ñuy rombe. Yenn saa yi mu doon 5 fan, yenn saa yi mu doon 6 fan, ngay glacé rek di teg, yoroo lu dul sa njaboot. Wax dëgg Yàlla, boo yoree boole koog luyaas bu metti bi seer bay bëgg a dee, 20,000, 30,000, 40,000, metti na. Ah, ceeb bi seer, diwlin gi seer, barki dem moo njaay lañ yokk suukar bi encore. Xam nga tamit metti na de, war nañ ñoo dimbali de. Macky Sall moom war nañoo xoolaat bu baax dimbali ñu, waaye lii arrangé wuñu.
Métti na, cher na trop, cher na trop, mais Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkku lislaam la. Ba pare nit ñi dañoo gëm Yàlla, mais nag métti na moom, métti na trop. Bu dund bi yomboon, xëy na yenn affaire yu bare dana xaw tane, parce que ñun amuñu lu dul dund. Bu dund bi yokk yo wàññeeku woon rek, yenn tolof tolof yu bare dana mujj wàññeeku.
Voilà, ñoo ko gisandoo, Cheikh internaute, dund gi metti na trop, sénégalais yi ñu ngi joytu. Ah, suñ tata boobu nag moom nee na ay fan a ngi nii mu ngi denc li nga xamante ni moo di jën bi. Yow Oumar, en tant que reporter ba nga wàccee sur le terrain, ñoom ban impact lañ la def loolu noonu ci dund bu cher gi?
Waaw, jàngat bi ñu ciy def mu nekk lu nga xam ne voilà lu daw yaram la, mais tamit lu métti la ci l'ensemble de la population sénégalaise, parce que dund gu cher gi actuellement ñëpp ko gisandoor, waaye tamit ñëpp la laal. Te dund gi su ne cher na, dafa bokk ci wàllum ceeb, bokk ci diw, waaye ci wàllum sucre. Loolu nag kii responsable mooy état wu Sénégal, parce que dañoo nekk ci benn état bu nga xam ne dafa am njiit, am ay ministères yu nga xam ne ci wàllum li nga xam ne mooy alimentation bi ñoom ñoo koy gérer. Donc flambée des prix yooyu su amee rek, duñ dut baaraam kenn ku dul état du Sénégal, parce que moom moo war a réguler li nga xam ne mooy prix yi. Ana nan la état du Sénégal war a réguler prix yi? Mooy mu gën a wàññi li nga xam ne mooy taxe douanière yi ak TVA yi. Jàpp naa ne loolu su ko defee dina gën a jàppale ñi nga xam ne mooy commerçant yi, waaye tamit dina gën a sedd ci li nga xam ne mooy ndoddu askan wi. Comme ni ko suñu yaay booy bi waxee, nee na toog na plus de 3 jours mi ngi glacé li nga xam ne mooy ay jënam, munu ko jaay. Loolu dafay firndeel encore une fois métti bi nga xam ne dëkk bi métti na ko. Parce que su daan neex, nee na da ko daan jaay dans la journée, mais léegi mën na toog 3 jours di glacé li nga xam ne mooy ay jënam. Mu nekk lu nga xam ne lu métti la. Ñu yokk ci encore problème mu location yi. Nga nekk ci kër, pour nga am loo fayee location sax day nekk problème ba dañ lay génnee. Encore une fois ñu ngi lancé waat un appel vis-à-vis du président de la République mu delloo si waat xelam ci askan wi. Parce que askan bi ko fal, jàpp naa ne mérite wuñ li ñuy dund. Et c'est pas la première fois. Li si gën a métti mooy askan bi duñ ko yëg. Dañuy yeewu rek ñu ne la ceeb yokku na, diw yokku na, du am dara lu nga xam ne dinañ ko informer l'opinion nationale. Te man jàpp naa ne lii ça mérite une réflexion. Ñu créer benn conseil des ministres bu nga xam ne dafay waxtaan ci wàllum njëg gi. Parce que man jàpp naa ne lépp loo yokk tamit war nga jox ñi nga xam ne mooy askan wi la bonne information pour ñu xam ko. Amaana sax lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum yokkute bi du état wu Sénégal moo ko waral, ça remonte de très loin, mais lépp luñ ci mën a wax rek, fii ñu nekk moom actuellement mbir yi métti na, te ñi ngi ñaan li nga xam ne mooy président de la République mu gestuwaat askanu sunu gaal bu baax a baax, parce que sonn nañu.
Fatou, yow mu mel ni yow xam naa ni moom njëgu mburu bi ñu yokk yow moom laal na la, loolu moom leer na ma man.
Xam naa ne fi mu ne nii moom sama mbokk joolaa yeeg tukulóor yi laa ci gën a yërëm jamono ji, parce que ñoom moom wàllu dund gi bu yokkee rek dañuy am problème. Mais comme ni mu laalee ñëpp, franchement métti na lool, parce que Sénégal dañu nekk réew moo xamante ni néew di doole yi ñoo fi ëpp. Ñi nga xamante ni souvent bu ñu xëyee pour ñu trois repas yi sax pour ñu jeexal ko, pour ñu am ko problème la. Da ngay gis ñoo xamante ni bu ñu ndékkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer. Fi mu ne nii trois repas sax kenn kiiwatu ko de. Boo débrouillé ba am sa ndékkee ak sa añ, reer moom mooy loolu. Mu nekk loo xamante ni lu doy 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 waar la. Comme ni ko Omar waxee rek, état daal war na gëstuwaat bu baax a baax askan wi. Parce que souvent dañuy gis ni que ay réalisation yoo xamante ni daf koy def feneen, comme ça mën nañ ni que ay.
Mën nañ citer ay TER rek nangam ak nangam, te boo fekkee que yow da nga xiif, boo lekkul jaamu Yàlla gu mat sax doo ko mën. Waxuma laa di da ngay génn ki voyage yi. Nañ ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax, gën a wàññi dund gi, parce que nit moom boo lekkut moom, wax dëgg neex Yàlla, dootal leneen.
Loolu la de, ñu naan saako bu feesul du taxaw.
Bu deful dara du taxaw.
Waaw, loolu tamit am na.
Comme sànq fi mu intervenir sax, nekk na lu nga xam ne lu am solo la, parce que gouvernement wu Sénégal dañuy trompé wu ci priorité. Parce que priorité mooy lan?
Exact.
D'abord askan wi nga yor ñu mën a lekk ba suur, mën a faj, waaye tamit am éducation bu baax. Te loolu jàpp naa ne dès l'instant que nga am ci lajjate rek, sa politique du mën a dox ni nga ko bëggee. Moo tax ngay gis ay BRT, ay TER, ay avion yu bees yu ñuy jënd balaa nga ne naam ne fa. Jàpp naa ne loolu lépp am na solo parce que innovation la, mais li gën a am solo mooy ñu xool bu baax a baax dund gi nu ñuy def ba andiwaat ko à la normale.
Comme ni nga waxee les côté éducation, est-ce que xam nga ni yow boo du sa biir bu dul fees doo am éducation bu baax? Ndax tey jii say njaboot boo leen mën tay tegal dund goo xamante ne gu normal la, tey jii mënoo am ci ñoom éducation bi nga bëgg, parce que mënoo leen a teree génn, ñuy génn di ko wuti feneen.
Absolument.
Am ñoo xamante ne mën nañ ko amee utee neneen, mën nañ génn di agressé, mën nañ génn di def leneen ak i neneen moo xamante ni dafay doy waax lool. Kon daal état war na ci mën a taxaw bu baax a baax te xam ne daal dund moom mooy lépp.
Fatou, comme ni nga ko waxee rek ci wàllum trois repas yooyu sax, am na famille yu bari toggatuñu trois repas. De am na ñoo xamante ni léegi dañuy togg lundi, bu ñu toggee seen ñaari ci dañ ciy génnee seen soosu suba. Ñu gis ne nag sénégalais yi sonn nañ, sonn nañ trop trop. État bi daal war nañ ci jël ay matuwaay te xam ne population bi sonn na, ñu ngi joytu daal. Oumar Gueye, yow ana ban solution nga foog ne ni buñ ko defee dina remédier ci mal de vivre sénégalais yi?
Waaw, d'abord xam nga état moom dafa nekk lu nga xam ne lu vaste la, te ku nekk ak secteur bi nga xam ne yow moom ngay gérer. Mais ñun li ñuy waxtaan yi jamono ji, ki ko gérer muy Assome Diatta, jàpp naa ne war na am benn organe bu nga xam ne da koy mettre en place, parce que boutique yi tamit des fois dañuy yokk te heure yokk jotul. Mu am benn organe bu nga xam ne day contrôler, mais tamit benn comité de suivi bu nga xam ne régulièrement day def descente ci li nga xam ne mooy boutique yi pour xool est-ce que ñoo ngi nekk en règle ak li leen état wu Sénégal teg. Waaye tamit état wu Sénégal war na des fois ci li nga xam ne mooy wàllum douane. Du gars yi li ñuy dédouaner dafa cher. C'est 20% du produit. Loolu tamit jàpp naa ne dafa métti ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jëli seen ay marchandises di ko jaay, parce que dédouanement bi su seeree rek day seeraat ci li nga xam ne mooy askan wi. Waaye tamit li nga xam ne mooy taxe yi, TVA, état wu Sénégal war na ko yóbbu. Soo demee fële ci Côte d'Ivoire, seen TVA actuellement mi ngi ci 0%, te fii ci Sénégal ñu ngi ci 18%. Donc jàpp naa ne état wu Sénégal dafa war a teggi charge yi nga xam ne mi ngi koy teg ñi nga xam ne dañuy importer di andi pour Sénégal, ñu gën a régulariser li nga xam ne mooy wàllum njënd ak njaay mi. Su boobaa rek jàpp naa ne dina woyof ci askan wi, te su woyofee ci askan wi rek, ku nekk li nga xam ne mooy li nga warloo ak sa njaboot di nga ko mën a def bu baax a baax.
Ñu ko mën a def bu baax.
Mais loolu su amul rek day métti, di nga gis ñu nga xam ne dañuy ndékki du ñu añ wala boog du ñu reer, te métti na trop ci li nga xam ne mooy askan bi.
Metti na, metti na, metti na trop. Ana ban kàddu nga ci sànni yow ci mal de vivre sénégalais yi? Ban solution daal nga jàngat ni buñ ko defee dina wàññeeku?
Waaw, man côté boobu fi may ñëw mooy dañu nekk ci dëkk boo xamante ni lu bari li ñuy consommer dañ koy jéggaani, te dëkk bu demee ba tollu foofu yaakaar naa ne dafay metti. Suñuy producteurs yaa ngi fi, baykat yeeg ñëpp a ngi fi, état bi na leen teg loxo, jàppale leen bu baax a baax. Bu ko defee yaakaar naa ne dund gi dina gën a mën a wàññeeku, parce que fekkee lépp lu ñuy consommer lu ci bëri rek ci réew mi la fay jógee lay jógee, dina nekk loo xamante ni dina am benn développement ci suñu réew, waaye lépp boobaa dina gën a moins cher ba ku ci nekk c'est tukulóor yeeg joolaay daal ci gën a mën a gisaat seen bopp.
Fatou, bàyyi joolaay, bàyyi sama mbokk joolaay. Voilà, ci loolu rek mu mel ni population sénégalaise yi sonn nañ. Mu mel ni tamit am na ñu nga xamante ni loolu rek, xiif gi rek mën na leen pousser à ce que ñuy dem di agresser pour ut lu ñuy yóbbu seen biir kër ngir mën a dundal seeni njaboot. Gis nañ ni tamit ci fan yii nii am na tiis bu metti bu jot a am fi nga xamante ni moo di Cambérène. Foofu tamit ab fay bor moo tax loolu noonu am fa. Dañuy dem rek seetaani reportage bi ñu jot a def foofu noonu, daal di ñëwaat ci plateau bi.
Ñoo ngi leen di nuyu suñu mbokku internet yi, di leen jaajëfal bu baax topp bi ngeen di topp Sen TV ci biir internet bi. Tey ñu defaloon leen reportage ci mbir mu doy waar bi xew démba, muy Ndongo Gueye mi nga xam ne faat nañ ko faat bu ñaaw, yeew ko, dugal ko ci biir otoom, abandonné ko ci corniche bi. Suñu équipe xëyoon na tey dem Pikine tali bu bees fi nga xam ne foofu la Ndongo Gueye dëkk. Famille bi kàddu yi lañu yëkkati, ñu bàyyi leen ak reportage bi.
Man la Ndiambé Gueye, waaw, nekk membre si membre famille bi. Sama papa lañ ko tuddee.
Mu nekk sama petit frère. Métti na loolu, Ndongo suñu frère la, booy bu baax la, xam nga sama papa lañ ko tuddee waaw. Mais nag instant yi xol yi dafa fees dell, moo tax instant yi wax ju bëri moom vraiment Yàlla def na duñ ko mën instant yi nii. Mais nag ñu ngi koy naqaru bu baax a baax a baax a baax. Amoon avenir, famille bi yëpp yaakaar si moom, ñu ñëw rey ko nii, xam nga mu nekk lu métti, lu tiis, loo xamante ñëpp la métti, famille bi yëpp la métti waaw. Ñu ngi ne comme que instant yi ñu ngi si biir enquête bi, mënuñu see sori tamit quoi, dañuy xaar xam nga fekk après demee lu enquête bi di génne tamit quoi.
Yow yëf yi noo ko yëgee?
Waaw, comme ni ko Sénégal yëpp yëgee ah, parce que 3 jours ñu ngi koy di ko wër depuis dimanche ba léegi, démb la ñuy soog retrouver corps bi ak jàmmalaay. Waaw, mu nekk lu tiis, lu metti lool, ñu fekk ko circonstance yoo xamante vraiment xol yëpp a jeex. Waaw, metti na lool.
Kañ lañ koy waajal moom?
Peut-être demain moo gën a wóor quoi. Incha Allah. Booy bu am diine. Waaw, dara détail nekku si, liggéey la xam, toog këram jaamu Yàlla, xam nga. Gérer soxnaam. Booy ba am avenir moo tax mu métti ñu ñëpp ñun ñii. Vraiment xool yëpp a jeex. Rey moom kenn waru koo def, Yàlla suñu borom moo war a rey quoi, nit waru rey nit. Waaw, moo tax métti nañu trop. Waaw, instant yii nii amul sax lu ñuy wax parce que suñu xol dafa jeex quoi. Sénégal amul sécurité, y a rien. Waaw, li fi am si ay crime dafa bari, c'est trop. Barki dem leen fi rey benn gel, tey tamit ñu reyaat fi kii, dafa métti quoi vraiment. Oui. Métti na trop. Instant yii nag état bi da see war a jël responsabilité am, wala soit bu deful lool population ñoo si jël seen responsabilité. Te boobaa loolu ay révolte la fi indi, te boobaa loolu problème dina am. Parce que boobaa di nga yor sa pisale, nit ñëw jege la nga dóor ko mu dee. Problème di fi gën a continuer di fi am vraiment. État bi na si jëlee responsabilité am, bu defee xam nga justice soit faite. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla suñu borom xaare ko si àjjana firdawsi.
Ay xar kanam yu tiis ba yëkkati kàddu sax daal di leen di liis. Lii lañu nemmeeku ci hôpital bu Dantec ca levée du corps bijoutier bi ñu faatoon di wuyoo ci turu Ndongo Gueye. Tey ci alxames gi ba 12 jotee ci lañu amal levée du corps ki di Ndongo Gueye. Mbokk, xarit, am di jàmm, ñëpp daal di fay daje ngir rendre ko dernier hommage. Ñoom ñëpp kàddu gi benn la, muy rekk na daal di yoon def lii di liggéeyam. Ñu fas yéene ko yóbbu ca sëg ya ca Touba, daal di koy ñaanal rek fa nga xam ni moom fa la nekk, Yàlla na ko gën a loolu fi mu jóge. Sénégalais yépp man ko di ñaawlu anam bu ñaaw bi nga xamante ni faat nañ ko, te mu nekk loo xamante ni dañ koy faral di gis loolu ci suñu dëkk, muy loo xamante ni doy na waar loolu sax. État war cee taxaw dal ci jël ay matuwaay. Ñu bëri sax di wax naan lii di peine de mort dafa war a am ci suñu réew, ndax nag mu ñëwee dina wàññi yenn jéeye yu bari.
Voilà, ñoo ko gisandoo, mu nekk lu metti, lu metti metti ci famille boobule. Ñu gis ne semaine bi nag metti na, rey yi bëri na, assassinat yi bëri na. Yow mi nga xamante ni yaa wàccoon sur le terrain.
Voilà Sona, comme ni nga ko waxee, mu nekk loo xamante ni doy na waar loolu dal ci famille Guèye. Ñu leen di yeesal, ñuy yeesalaat suñu njaal bu baax a baax ci ñoom, te di ko ñaanal fa mu nekk Yàlla na ko gën a lool fi mu jógee. Mais comme li nga wax rek, dafay nekk loo xamante ni souvent dañ koy faral di gis ci suñu réew, wàllu rey gi comme naan ndox fi mu nekk.
Surtout semaine bi dañu rakkaaju. Semaine bi bëri na.
Dëkk bi fi mu nekk nii sécurité amatu fi. Dox yow kese sax wóoratul, parce que à chaque fois yaa ngi xalaat ni que lu nekk mën na la dal ci mbedd mi. Mu nekk loo xamante ni daal état war na ci jóg bu baax a baax, parce que ñun suñu sécurité yëpp ci moom la war a dépendre. Donc war nañu mën a gëstuwaat bu baax a baax ba ku ci nekk daal ci lépp loo mën di dox tamit di nga ko mën a dox ci jàmm ak salaam.
Oumar Gueye, ana lan ngay sànni si loolu?
Waaw, d'abord di masawu waaye tamit di jaal la famille Guèye, parce que li dal seen kaw nekk na lu nga xam ne lu métti la. Ku nekk père de famille doon jëriñ li nga xam ne mooy njaboot gi. Suñ ko ñàkkee day métti, mais ci anam bi nga xam ne moom lañ ko ñàkk, dafa nekk lu nga xam ne du lu doy waar la. Et malheureusement c'est pas la première fois ñuy gis fii ci Sénégal ñuy faat ay bakkan volontairement. Man jàpp naa ne d'abord c'est un problème d'éducation. Parce que nit ki soo amul yar, amoo yërmande ci askan wi, mënoo yërëm kenn. Te yërmande moom su amul rek ñaawteef dafay bëri. Encore une fois ñu koy ñaawlu bu baax a baax, mais ñu bàyyi li nga xam ne mooy enquête bi def li nga xam ne mooy liggéeyam, parce que d'après enquête bi tey ci suba rek li ma jot a lire mooy am na benn suspect bu nga xam ne actuellement mi ngi en garde à vue, ñu koy wax Bassirou Thiam wala Bass Thiam, te moom sax jàpp nañ ne moom moo yoreeloon ki nga xam ne mooy Ndongo Gueye xaalis à hauteur de 6 millions, mu waroon ko ko fay. Ginnaaw loolu nag ci lañ jàppante ba ki nga xam ne mooy Ndongo Gueye, bi mu demee këram am nañ ay kaddu yu nga xam ne échangé nañ ko ba mu mujj ko gaañ, faat ko, jël ko ba pare dugal ko ci otom, sànni ko li nga xam ne mooy Cambérène. Et je rappelle que moom.
Donc Oumar, dagguma la, donc su ma comprendre bu baax, ki rey, ki le présumé coupable, moom moo ameloon bor ki ñu rey.
dimanche Bien sûr, daf ko yoreloon bor ci wàllum li nga xam ne mooy bijoux yu ñuy jaay, valeur or bu mu ko joxoon, mais delloowu ko li nga xam ne mooy xaalis bi. Ginnaaw ba tey ci enquête bi, li mu révélé mooy bi mu ko jëlee daf ko dugal ci otom, sànni ko fële ci Cambérène. Et je rappelle que moom ki nga xam ne mooy Ndongo Gueye, waa këram toog nañ dimanche, lundi ba mardi ñu koy seet. Ginnaaw loolu lañ dem li nga xam ne mooy section de recherche, def benn plainte, avis de recherche. Te biñ ko gisee, ki ko gis dafa xàmmee li nga xam ne mooy oto bi. Te oto bi sax, ci information yi ñu jot a am ba tey, ñu ngi ñuy wax ne ki ko doon dawal moom Basirou Thiam mi doon yóbbu oto bi, bi mu ko reyee ba pare dafa def benn choc, parce que am na benn oto bu nga xam ne da ko mbëkk. Ba soo gisee image yi sax, oto bi mi ngi am quelques fissures. Mu nekk lu nga xam ne en tout cas dañ koy ñaawlu bu baax a baax. Mais comme ni nga ko waxee sànq, problème de sécurité la au niveau national, parce que rey yi bëri na trop, mais war nañ ci wut li nga xam ne mooy ay saafara, surtout ci li nga xam ne mooy banlieue bi. Kenn dootu fi yeewu ak xel mu dal, waaye tamit kenn du fi tëdd ak xel mu dal. Encore une fois, ñi lancé waat un appel vis-à-vis du ministère de l'Intérieur mu gën a gestu li nga xam ne mooy askan bi, waaye tamit jàpp leen bu baax a baax ci seen wàllum sécurité.
Metti na trop. Di jaalewaat rek famille boobu di famille Guèye, di leen masawu bu baax, di leen tamit wax ne Yàlla na suuf sedd ci kawam tamit. Fatou, ana lan ngay wax jeunes yooyu nga xamante ni ñu ngi def naka su dul noonu, buñ jógee rek ñu ne tayuñu ko wala seen xel daal neexul?
Bon, xanaa rek di ñaan Yàlla ci li ñu nekk, ci li nga xamante ne baaxul, yàlla na leen ci Yàlla génne, parce que kenn bëggul am sa doom ba pare muy jël yenn yoon yi di def naka su dul noonu. Ci parent bi lay njëkk a metti. Mais tamit ñoom it nañu kiiwaat seen bopp bu baax a baax, parce que pour man nit waru mën a am sax yenn xol jàkkaarloog nit di ko def yenn yu metti yi, waxuma laa faat bakkan ci loo xamante ne yaa ko daf laa neex. Comme li kii wax rek, cas bi ni mu demee nii, yoral nit xaalis ba pare war koo fay ba pare faat Mu nekk loo xamante ne lu metti na lool sax lool.
Faat ko.
Ñuy ñaan rek yoon Yàlla na ci def liggéey bi nga xamante ni moom la war, ba keneen koo xamante ne tey xalaat nga lii, boo xalaatee daan la ciy fekk di nga delluwaat ginnaaw. Levée du corps bi sax, gis ngeen image yi nu mu doon dawee, mu nekk loo xamante ne lu metti woon la. Ñoom ñëpp bañ leen di tiimee suñu micro sax nanguwuñu woon wax ndax xol bu nakar yi. Ah, mu nekk loo xamante ne lu méttee métti la. Ñu koy ñaanal rek encore fa mu nekk gën a ko lool fi mu jógee. Waaye tamit lii mën a defal seen xol mooy li nga xamante ni mooy wàllub yoon, ka nga xamante ni moom la def na yoon dal sévèrement ci kawam, ba nga xamante ni keneen koo xamante ni xalaat nga def jëf ji, boo xalaatee la la ci yoon war a fe teg rek, di nga reculer waat, delluwaat ginnaaw bu baax a baax.
Ci wàllum yoon boobu sax, ngeen foog ne tamit installation peine de mort bi tamit jotul tamit mu am fii ci Sénégal?
Waa, jot na mu am fii ci Sénégal, parce que d'abord Sénégal moom dafa nekk benn réew bu nga xam ne voilà, c'est un pays musulman, mais ci wàllum diine sax, la religion li mu ñu wax mooy ku faat nit bakkan te tey ko, dañ la war a rey. Ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo, leneen ak leneen. Loolu jàpp naa ne actuellement moo war a nekk solution bu nga xam ne suñ ko defee, ñenn ñi nga xam ne dañuy def ay ñaawteef ci tayeef dinañ ko gën a wàññi bu baax a baax. Mais dañoo gis fii ci Sénégal, justice su Sénégal des fois dafay am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Soo nekkee ku nga xam ne da nga am doole, lépp loo mënti def da nga ciy génn. Mais doomu baadoolo yi rek ñoo ciy sonn. Raison pour laquelle li nga xam ne mooy suñ système judiciaire war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Justice su Sénégal des fois dafay am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Soo nekkee ku nga xam ne da nga am doole, lépp loo mënti def da nga ciy génn. Mais doomu baadoolo yi rek ñoo ciy sonn. Raison pour laquelle li nga xam ne mooy suñ système judiciaire war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Am na ay crimes yu nga xam ne nit waru ko def ba pare nekkaat ci biir askan wi di dox, nekk na lu nga xam ne ñu ngi koy jooytu bu baax a baax, et di ñaan suñu autorités yi ñu taxawu ci, parce que li nga xam ne mooy la dignité humaine dafa nekk lu nga xam ne lu fort la, te bakkanu doomu aadama nit waru ko rey ci tayeef. Yàlla suñu borom rek moo war a rey li nga xam ne mooy bakkan.
Ci loolu rek xam naa ni moo tax ñu bari léegi justice Sénégal yi ci boppam ñoom ñooy defal seen bopp justice, parce que tamit état bu fi nekkee ñu ne duñu jël, dañuy jël ay part de responsabilité di ko partager, comme ni nga ko waxee rek, kumba am ndey ak kumba amul ndey, loolu tamit neexul ci xol. État bi na bàyyi xel bu baax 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 ci loolu tamit. Dafa mel ni temps bi daal dinañu xoj daal, ñu daal di def suñu dernier tour de table. Oumar Gueye, ana lan ngay sa kàddu bu mujj?
Waaw, d'abord di lancer waat un appel vis-à-vis du président de la République, mu gestuwaat ngalawaay li nga xam ne mooy askan bi ci dundu gu cher gi nga xam ne ñi ngi koy dund, parce que nekk na lu nga xam ne cri de cœur la ci l'ensemble de la population sénégalaise. Waaye tamit Ñu gën a sécuriser li nga xam ne mooy le territoire national, parce que nit ñuy faate ay bakkan nekk na lu nga xam ne lu métti la. Ginnaaw loole may am mbégte ak contentement teew ci li nga xam ne mooy tàkkusaanu askan wi, waaye tamit di jaajëfal sama mag Ramata Gueye mi nga xam ne moo ma génnee ci noir blanc bi tey, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Ramata sol sàjjal na la ni xale yi di wax, sàjjal na la. Ah Fatou.
Waaw, sañse na moom, macha Allah.
Sa dernier mot.
Voilà, di la jaajëfal, di jaajëfal Oumar bu baax a baax. En tout cas dëkk moom bu ñu demee ba lekk ak naan di jafe, ah génn doxi say soxla it doo ko def ci xel mu dal, dëkk boobu yaakaar naa ni wóoratul. Man moom xam naa bu dul woon ceebu jën gii ba tey changé naa nationalité. Voilà, di jaajëfal suñu mbokku internautes yi bu baax a baax. Seen émission Tàkkusaan Askan Wi la woon, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen tàkkusaan.
Voilà, di leen remercier chaque jour ci teew bi ngeen ñuy teew di ñu xaar ci lii nga xamante ni moo di Tàkkusaanu Askan Wi chaque lundi ak chaque vendredi. Di leen jox dig daje rek lundi incha Allah ba beneen yoon.